Oustaz, kii nee na borom kër gi nga xam ne dafa signé monogamie ak soxnaam, fas yéene sëy ci loolu, fas yéene doxal loolu ak soxnaam, kooku génn na ci lislaam.
Waxaatal, waxaatal mu leer.
Tey Assane takk ma.
Waaw.
Non, pas Assane. Laay sama jëkkër. Waaw, Alaaji moom takk ma.
Non, déedéet, bu la moo takk, waxal laay takk.
Signé monogamie.
Non,
ñu dem ca mairie ba, mu signé monogamie.
Waaw.
Maanaam moom génn na ci lislaam, génn ci diine.
Loolu nu mën a nekkee?
Waaw. Xam nga, Didi, monogamie ak polygamie la ñu wax. Moo du poly mooy lan?
Kii am jabar yu bari.
Mooy am ay soxna yu bare bare bare. Yaa ngi fi?
Waa, ñëwal, waaw.
Mono mooy am benn. Mooy benn soxna. Poly mooy am plusieurs femmes. Ki wax waxam ji dafa jar a déglu nag, ki laaj. Te dafa ni ki nga xam ni dafa def monogamie.
Sa micro bi Micro bi dem na.
Saa wadd. Waaw.
Xam nga da am ñu naan monogamie boo ko signé nekkatoo jullit, ndax suñu borom xaw ma buggul.
Waaw.
Yooyu xam nga. Xam naa waa ji ci loolu la basé wu, waaw, ci loolu la basé wu ba naan.
C'est bon. Waaw.
Kon waajooj bokkatul si lislaam.
Waaw, xam nga Monogamie laa la wax. Question bi dafa xaw a am sew-sew bu ci ne. Xam nga monogamie moo dul, il faut que ñu am lu ñu ci comprendre. Dañuy xool ki laaj li mu laaj ak diine nan la ko déggee. L'islam ndax dafa ànd ci góor jàpp loxo jabaram, dama dem ba ci tribunal, jàkkaarloog waa tribunal ni leen ci benn soxna laay yem? Parce que sa borom moom bi mu la bindee dafa am lu mu farataal ci yow. Yàlla dafa ñu wax, ñun ñëpp a ko jàng sax, du ñu leeral ko. Modou Diouf, Assane Mesere, sunu borom nee na am ngeen droit takk ñeenti soxna. Lii la Yàlla wax. Waxuma waxi tubaab de, waxi tubaab waxuma ko, dama ne Yàlla dafa ni Modou Diouf, mu ni ko naam, mu ni ko Assane Mesere, mu ni ko naam, mu ni ma Souleymane, ma ni ko naam. Yàlla ni fankihu maa taaba lakum mina nisaay.
Ñaar, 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 muy juróom benn.
Beneen bi ci topp, beneen aaya alquran wax ñu ni sax nag, weni tur, bu fekkente ne da ngeen a bëgg istibdaal, weni tur, ay aaya bëri ci na ma waay.
Ñëwal, aaya bi kay dem na.
Bu fekkente ni da ngeen a bëgg def lu ñuy wax istibdaal makaana zawjin, maanaam dem ngaa dema dem ba am ñeenti soxna, nga jékki-jékki jékki seen benn xadi ci mbedd mi wala faatu, nga bëgg ko. Est-ce que charia may na la nga takk ko?
Waaw, charia may na la, waaye tubaab ba moo ne la déedéet, fa nga signé ca mairie ba.
Déedéet, charia kay, non, attends, charia mun da charia ku koy maye.
Déglu leen li ma wax, maa ngi wax charia, dama ni ñeenti jabar nga am, seen juróomeel.
Waaw, baam bi tontuwul laaj bi de.
Li laa wax, li laa wax.
Nga seen juróomeel bi.
Xadi nga seen.
Ndax charia may na la nga takk ko, da nga am ñeent ba pare.
Am nga ñeent ba tëj.
Waaw, léegi noo koy defee? Da ngay ci kenn.
Li sëñ Fall waxoon waa ji bi mu ñëwee am ñeenti jabar ni ko maa bëgg juróomeel. Sëñ Fall ni ko mukk ci àdduna. Kii am juróom ni ko dama am juróom benn, mu ni ko demal, amal takki. Kii am ñeent ni ko waa sëñ bi lu tax? Mu ni ko yow da ngaa nekk ci frontière bi.
Kay génn Kay génn frontière bi yàgg.
génn koo ko am. Comme kële daa xërërëri di dem nag, ba ko rek muy dem, kii génne lislaam ba pare. Sunu borom ni mu àttee, nañ ci noppalu ko rek. Yàlla daf ñu wax ni ñu man ak yow am nañ droit takk ñeent. Buñ demee ba gis juróomeel ci biti, ñeent ñi nañ ci tànn kenn, ñu seppi dugal keneen.
Loolu lislaam may.
Waaw, lii la islam wax.
Ah, loolu war la nag. Boo nobee ñëpp nag.
War la de.
Islam yenn saa yi day dëpp ndox la
de.
Mais loolu du ngor.
Wa in uridtum.
Non, non, loolu du ngor.
War la de.
Bala caa génn mën na muñal, bala caa mën na muñal.
Moodu.
Waaye ku wàcc kenn jëlaat ko bees. Ku màgget wàccal jël ko bees.
Gis nga?
Ku màgget wàccal jël ko bees.
Dama lay wax. Wa in uridtum Istibdaala
Te defu la dara.
Xale boo gis dem nga takkaat keneen.
zawjin makaana Mooy ay, déglu ma ko la. Dama ni la am nga ñe charia laa lay wax.
Oustaz, charia am na loo xam ne daf koy daganal, mais dafa ñaaw.
Wa dama attention, nañ déglu. Kenn du attaqué charia.
Non, ay, ay, non, yéen oustaz, yéen a koy attaqué.
Waaw, déglu ma.
Maa dégg Iran Ndaw mu ne.
Waaw, déglu ma.
Xaw ma sa lan.
Moo
déglu ma ko, waaye dafa salte.
Moo waaw, moo yéen,
bu loolu, mais oustaz, nan laa yéen, ma gis keneen léegi, man ki may génne di ko bàyyi, man dama koy bàyyi.
Dama ne
loolu baaxul.
Waaw, déglu, nañ déglu.
War la de.
Assane, Assane.
Ngeen am 2 mois nga sa mbedd ma takkaat keneen.
Assane, déglu, Assane. Suñu ñaari papa dañuy bokk ndey ak baay, ñu takkante ñun ñaar.
Dégguma.
Lu ko gën a jege. Dañuy waxtaan rek. Buñ fi teg xal logique Yàlla.
Daf ñu dépassé ñun doomu aadama.
Waaw, dañ oustaz nag doon laxasu ci logique Yàlla bu mu ñëw wax Dañ kii, waaw.
Doo ma déglu. Dama ne Yàlla moo la may ni la.
Waaw.
Am nga ñeenti soxna.
Waaw.
Gis nga juróomeel.
Waaw.
L'islam may na la nga génne kenn dugal kenn.
Waaye ki nga koy génne la moo doon compensation ak la ñuy mooy ndàmpaay bi. Ak bi, voilà. La
Waaw kay.
Te dañ koy laaj L'islam may na ko ndax l'islam May googu
Waaw kay. Léegi loola.
La mooy doon compensation.
Léegi loola Moodu.
Waaw.
Da ngay Da ngay amul âge, amul âge, âge.
ak kooku ban âge la war a am? Waaw, déedéet oustaz.
Âge amu ci, xam nga lan moo ci am?
Loolu injustice.
L'islam may na ko waaye gënalu ko.
Déglu, attention Moodu, Moodu, l'islam la ñuy waxtaane.
Oustaz, doo xaar oustaz, doo ñu dem ci l'islam ba Dafa ay jullit lañu.
Loolu topp bakkan la de.
Waaw, dama
Bu ñu amee lu ñu leer ci téere bi dañ koy wax.
Moom laa la wax.
Waaye nag quand même, parce que li nga wax ni nii, yow nga ñëw atte woo benn ngir. Il faut nga dem
Li yàqu alxuraan la, xoolal, Moodu, li yàqu alxuraan la, du ay atte woo ay ngir rek ay détails.
xoolal. Waaw, non. Waaw, déedéet.
Dama ne la.
Génne ma aaya bi kon.
Waaw.
Yàlla laay na bu kee nga dindi kenn dugal ko.
Moom nga Moom laa la wax.
Moom dindi aaya bi.
Waaw, nga dindi dugal.
Yàlla defal su ngeen bëggee.
Waaw.
Su ngeen demee ba toll ci bëgg.
Waaw.
Stib daal mooy changé.
Ban suraat la?
Changement.
Ban suraat la?
Wóor na Yàlla, kon Yàlla mënoon naa bàyyi ñu
Defal daal, uyu ma.
Waaw, non, amul droit.
Ak kay.
Moo gënoon rafet.
Saaru kaw yi, saaru kaw yi la nekk.
Kon mën naa bàyyi ñuy takk di dem.
Moo gënoon rafet.
Boo takkee ñeent, boo bëggee dolli.
Non, xam nga Waaw.
Kenn nga dolli takk. Boo amee
Waaw, léegi.
Ñeent yi nga njëkk a takk nga wëcc leen am takkaat yeneen ñeent.
Waaw, dégg.
Takkaat yeneen ñeent. Kon kay dem takk di dem.
Waaw, léegi xam nga buñ dégloo.
Ñuy takk yi dem.
Xam nga buñ dégloo di ci génne.
Waaye yow.
Moom laa wax. Xam nga bi arab.
Déedéet, ma dama yéex a ñëw parce que oustaz fi mu bëgg a dugal.
Dama lay wax, li ma lay wax nii mën na coow li mën na bari. Du neex a dégg ndax neexul ci xol.
De plus.
Mais programme suñu borom la.
Waaw, comme yeneen programme.
Xam nga góor am benn, xam nga góor ñun la am nga droit am ñeent.
Waaw.
Jigéen ñu tëgg la ci benn.
Waaw.
Programme Yàlla la.
Waaw, léegi noonu am na foo ñëwul ba Kii dafa génn ci diine ji wala génnagul ci diine ji?
Ma ñëw.
Borom Ki monogamie bi.
Kan la? Kan?
Ki signé monogamie bi.
Ki signé monogamie.
Waaw, ci génn wala génn?
Déedéet.
Génn ci diine ji.
Kenn du ko génn ci diine. Waaw.
Loolu laa d'accord.
Xam nga kooku.
Waaw.
Ki signé monogamie.
Waaw.
Moom moo signé mono, kenn mënu koo génn ci diine.
Déedéet, choix am la.
Moom choix am la. Mu ne man benn jabar laay am.
Moom la opté quoi.
Waaye waa kay, mais warul tax mu araamal ci moom ñaar ak ñett ak ñeent.
Waaw.
Bam yaa ngi dégg.
Bu baax.
Warul araamal ci boppam.
Ñoo fi dàq doxal.
Araam lu ko choix la def ci biir.
Déglu ma, déet ba Assane. Boo xasee jël décision, yaa ngi araamal ci sa bopp.
Déedéet.
Lu Yàlla daganal ci yow.
Oustaz,
Yàlla li mu dagan, non, déglu leen nag.
Non, non.
Déglu.
Loolu choix la.
Neen choix la. Déglu.
Yàlla moo ne am leen benn ba nangam.
Moodu.
Su ma neexee ma ne man benn bi ci laa yem. Su ma neexee ma ne man ñaar yi ci laa yem. Su ma neexee ma ne ñett yi ci laa yem. Moodu, polygamie limité à deux.
Moodu.
Yaa ngi yëpp dafa am.
Moodu.
Mais ci benn choix taxul nga araamal sa bopp yéen.
Déet, xam nga choix ay yooyu nekku ci logique suñu borom. Yàlla li mu bëgg la programme ni la yow Moodu nga ni ko naam, mun la am nga droit am ñeenti soxna.
Waaye ci benn la commencé.
Deux, trois, quatre.
Waaw kay.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dem ngaa dem a dem ba jamono. Dama laa wax.
Waaw.
Nga am kenn koo gis ci mbedd mi.
Nga fase kenn dugal ko.
Mu ngoog.
Am naa laaj, am laaj.
Waaw,
Nii laa wax Moodu.
Waaw, dama am problème boobu oustaz. Waaw, ñëw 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 ñëw.
Mais oustaz, li nga wax ku am ñeenti soxna.
Waaw.
Boo gisee koo nopp, mën ngaa fase sa ñeenti soxna yi kenn dugal ko.
Waaw.
Boo gisaatee koo nopp nga fasaat ba ñeenti soxna yi mat, nga xam ne amaan nga yeneen ñeenti soxna yu bees. Boo demee yàgg nga amaan yi ndax daa am lim loo ko war a def wala mën nga koy def ba ba ngay dee.
Déedéet, foofu Waaw, léegi nag
Ñaaw na nag.
Laaj ba am solo la.
Bu yàggee.
Mën ngay renouveler say jabar comme mu mën
Renouveler loolu.
Waaw, déglu Assane, déglu.
Renouveler, waaw.
Déglu Moodu.
Laa loolu rafetul nag.
Ah, rafetul tey.
Déglu, merci. Xam nga dina am loo xam da ngay dégg ñu naan la lii de l'islam def na ko, l'islam a ko tëral.
Renouveler, waaw.
Dépassé na suñu xalaat ñun, waaye ci aada de aada rafetlu ko. Loolu yàgg nañ ko dégg, l'islam daganal na lii waaye aada de rafetlu ko.
Ñaawlu na ko. Daa fu mu yem laax wala fase gi takkaat. Fase gi takkaat daa am fu mu yem.
Yaa ngi dégg? Xam nga ne koo xamante ni yéen ñaar bokk ndey ak baay, nga génn àdduna.
Jëkkëram jël la.
Mais jëkkëram jël la.
Man seexlu naa ko.
Xam nga Bambey ngi nii seexlu na ko.
Wallaay seexlu
Ñu bari seexlu.
Waaw, pourtant nag Ni ñoom ñaar ñuy dundandoo wa an tajma'u
ñu bari seexlu nañ. Ñu koy def aussi.
Bokkul leen.
Na l'islam man ñu koy def.
Mu ngoog, moo tax ma ne leen bàyyi leen.
Waaw, fi ma ñëw waa léegi.
Waaw.
Sama laaj bi laa bu te tontoo woo ci.
Waaw.
Am naa ñeenti jabar.
Waaw.
Gis juróomeel bi, l'islam tënk na ma ne naa génnee kenn. Mais man ki ma génnee.
Nga gisaat génnewaat.
Xaaral, ki ma génnee.
Waaw.
Te defu la
Lan mooy doon ndàmpaayam?
Waaw, dañ ko dàmp, dañ ko dàmp.
Non, da nga bëgg nga ñëw ci.
Moom laa la wax, ki nga génnee noonu.
Waaw.
Kenn taar nga koy jox, maanaam di nga yëkkati loo xamante ni lu ko luy sedd xolam la.
Ay waay.
Est-ce que yaa ngi dégg? Dama lay wax dama lay wax, Wuyu ma, wuyu ma, di nga génnee loo xam ni luy sedd xolam la.
Oustaz, xaaral. Mais kooku munoo xam ne sedd xolam.
Non, déedéet. Xam nga li ma la wax.
Oustaz,
Ndàmpaay da ci am. Xam nga boo ndàmpaay amul woon. Wuyu ma Modou, su ndàmpaay amul woon, damay ànd ak yow.
Mais suñu borom jox na la ndàmpaay.
Mais ndàmpaay bi la suñu borom tëral moom moo nekk ndàmpaay bu impossible.
Waaw.
Waaw, xaaral xaaral
Modou, dafa attention.
Dama def attention. Ndàmpaay, xam nga suñu borom des fois day wax. Gars yi duñ ko dégg. Suñu borom mën na la tegal solution. Ne la boo paree li nga war a def. Mais la wax loolu nga war a def dafay impossible.
Waaw.
Waxuloo lu sedd sa xol, lu sedd xolam.
Waaw.
Kon sa xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Waaw, xaaral ma ñëw wax.
Pas yow bu góor.
Xaaral ma ñëw, xaaral ba ma eggali, ba ma eggali ba pare.
Waaw.
Sedd xolu ndaw si.
Waaw.
Mooy bàyyi ko.
Léegi ndaw si lan mooy sedd xolam? Est-ce que alal la wala bàyyi ko ci sëy mooy sedd xolam?
Waaw, loolu lépp mën na ne.
Ok, léegi bu fekkee ne waxaar rek, xaar rek, bu fekkee ne des ci sëy mooy sedd xolam.
Waaw, Waaw, dégg, attention.
dégg yow ndaw see waroo ko takk.
Boo ko takkee rek.
Suñu borom fa ma def Modou, Xaar mi de, xaar mi bambi mi tey mu nekk sama jabar.
yaa ngi demee logique. Modou, yaa ngi ci logique. Assane.
Ma dem man maay àdduna.
Modou, mu ci logique
Doylu ma ci yow.
Waaw, léegi ma pare. Ma ne Par 15 millions wala 20 millions mu ngi
Man doylu ma ci yow.
Modou.
Bambi du gis 15 millions yi.
Waaw, Modou, déglu.
Li sedd xolam mooy man.
Léegi yow boo demee takk.
Waaw, Modou.
Seddul sëy bi du dagan waaye.
2 plus 2 égale 4 ngay def.
Léegi oustaz.
ndeysaan. Yaa ngi dawee yërmande. Yaa ngi dawee yërmande, yaa ngi dawee yërmande.
Logique la nekk.
Xam nga, Merci.
Logique la nekk.
Xoolal Modou, Modou mi ngi calculé lii lu war a demee nii.
Non, sedd xolam bi.
Xoolal.
Yàlla bi mu ne nga xool lu sedd xolu ndaw si.
Waaw.
Fa piège ba nekkee.
Waaw, xoolal.
Léegi nag ndaw si dafay laaj mu xool lan mooy sedd xolam.
Waaw, di nga ko bëggal.
Léegi
Du xaalis,
bi ngay
bégal bi du xaalis.
Am na ñu bëggul
Xaalis jël kër jox ko. Ndaw si jëkkëram la ko ñëw.
Alaaji,
Xoolal, nañu point d'interrogation. Mais gis nga Modou, ah.
Léegi man am naa ci sew sew.
Waaw.
Li mu laajte.
loolu Da ngay yëkkati kintaar rek la ngay yëkkati.
Waaw.
Buñ ko waxee mooy loo xam ni.
Waaw, bu dee man de, man bëgguma kintaar ga ndax suur man de bëgguma kintaar, bëgguma récompense.
Merci beaucoup.
Boole ma sama jëkkër.
Waaw.
Parce que neexu ci xol.
Waaw, Assane, xaw ma dégg la ci war a am.
Léegi man li may ñëw ko oustaz,
Assane, Assane, dama lay wax secret. Ban dégg la ci war a am. Waaw, da nga xam ne rek. Suñu borom kuy yéeme la. Bi muy wax ci aaya bi daa départ rek ni takk leen li tey seen bakkan ci jigéen ñi. Ñu ni tekk di ko déglu. Waaw, li tey.
Très bien.
Yàlla xam ni góor dafa ëppal. Mu commencé nag.
Oustaz, yaa ngi lekk ci góor laa doon.
deux, trois, quatre. Yaa ngi dégg, demaat ba ci biir mun la su ngeen demee ba sax seen xel nekk ci keneen.
Muy wax ci
Am ngeen droit def échangement.
Léegi
Alxuraan laa lay wax de. Loolu moom sama waxi bopp.
Waaw, après mu ne waaye changement bi ngay def.
Waaw.
Ndaw sa ngay génne da ngaa war a xool lu sedd xolam.
Waaw.
Mu teg la baaraam boo xam ne doo ko mën a jéggi.
Waaw, mu ngoog nag léegi foofu laa la xam ne la. Loolu déggin rek la laaj.
Waaw.
Bi gën a garaaw, góor ñi ñu ngi koy def. Góor ñi dañoo professionnel. Bu ñu amee ñeent soxna mu leen am na keneen ku ñu bëgg. Moodu mënoo fexe ba duñu wekki.
Waaw, d'accord.
Te bu ñu wekki jàmm rek yaa.
Ngir Yàlla, ngir Yàlla may ma.
Assane, yaa ngi may dégg.
Oustaz, taxaw.
Yaa ngi may dégg, Assane.
Waaw. Oustaz, may ma ci wekki.
May ko mu Wekki.
Wekki moom bëgguma koo dégg.
Waaw.
Sariya nag Waaw, man wekki.
la wekki.
Waaw, problème bi
Léegi man li may laaj bilaay moo di sarax. Man li may laaj ci oustaz. Certes charia moo ne nga wekki dugal keneen. Ak nga neexal ko nga récompense. Man bu dee man bëgguma neexal, bëgguma récompense. Parce que nit mi ngi nekk doyalu ci jëkkëram.
Waaw.
Jëkkër ja lay fas tamit doyalu ci yow. Léegi man bu fekkee ne toog di jur di teg ak sóoratul ak xam a gën a wekk. Léegi kon tey, léegi tey oustaz, kon tamit charia war nañoo indil plan B. Plan B mooy lu tax waxut ak góor ñi ñoom Assane ñii ñeneen comme ñeent yi ci réew bul wekk mais doylul yem ci ñeent yi.
Kay topp, bul topp sa
Waaw, xam
Bul topp sa bakkan, bul topp naf su plan B amul.
Dama cee bëgg a sof balaa ngay jël.
Doo sof, dama topp.
Non, parce que wekk bi nga wax.
Waaw.
Ajuwul ci Ajuwul ci ñeent yi.
Wekk daal lay bañ a dégg.
Waaw.
Da ngay gis góor bu yor benn jabar.
Waaw.
Parewul pour am ñaareel.
Waaw.
Mu gis beneen jigéen fas
Mënul yor ñett jabar, waaw.
Moom laa la wax ni la.
Du ci ñeent yi. Loolu comportement nit ki la.
Waaw.
Xam nga oustaz. Def ko.
Ay góor.
Lislaam topp la ci dara de.
Góor a
Merci Assane.
Bon.
Góor a bon te sew. Góor a mën a tas yaakaar.
Am na ay
Góor a ñàkk ñëwal ci góor Waaw,
Waaw. Assane.
Ñaanu la baat
Assane Neexul gis nga li ñu wax nii.
dara.
Góor.
Gis nga alxuraan.
Oustaz, est-ce que doon yomb rek l'islam wax na léegi boo àggee ba ki gis keneen koo bëgg a jël exception ñu ne nga takk juróom.
Non, juróom baaxul,
Mais juróom baaxul.
Juróom baaxul.
Booba amul préjudice.
Modou.
Booba amul benn préjudice.
Modou.
Moo gën a wekki
Amul benn préjudice.
Modou, gars yi nga am 18 femmes.
Am nga préjudice.
Remplacé la moo gën a remplacé de.
Nee na 18.
Gars yi ñu ngi am 18 femmes.
Waaw, lii nga wax nii bu ñu ko defee.
Gis nga aaya bi, gis nga aaya bi. Fan yee passé gis naa ñoo xam Defuñu ci lu dul yëfu seytaane.
Waaw, jeex na, waaw, ñëw. Waaw.
Dañu wax ni mas naa ku dégg arab. Waaye li ñu wax dafa ni mas naa ku dégg arab mooy deux deux.
Waaw, deux deux.
Wasulaasa trois trois.
Mooy huit.
Waru baax quatre quatre.
Wallaay ndeysaan.
Non, déggoo ma de, deux deux du quatre.
Deux deux.
Mooy mas naa.
4 4 8.
Duel la.
Waaw.
Deux deux.
Du deux fois deux.
Deux deux.
Waaw, mooy deux fois deux, waaw.
Du quatre.
Waaw.
Wasulaasa trois trois.
4 plus 3 3 du 10.
Waaw, 10, waaw.
Ah, waru baax 4 4 du 18 femmes.
Waaw, 18 femmes.
Am ñoo xam nee nañ aay bi ñu ko déggee Leen mënul.
ko déggee.
Am na sëriñ am huit jabar sax.
Am na ñoo xam ne problème neuf la ko jàppee.
Waaw,
Baax na, ñu ko jàppee noonu moom baax nu ñu ko déggee rek baax.
Ah.
Kenn ku nekk noo ko déggee.
Dinañ ci dikkaat, dinañ ci, mais c'est que Dinañ ci ñëwaat, gën ko def, gën ci def ay benn.
Waaw, dinañ ci ñëwaat.
Mais dama la wax ñoom Moodu, gis nga alxuraan moo tënkuwul ci logique.
D'accord.
Alxuraan programme yàlla ni ko yàlla bëggee la.
Tënkul ci logique.
Ba pare suñu ñaan ah, mais xool la gën a garaaw.
Pare bind daal.
Yow yaa diw yéen a bokk ndey ak baay.
Oustaz, temps bi.
Ndey ak baay ngeen bokk.
Waaw.
Mu génn àdduna, sa jëkkër jëlaat ko.
Oustaz, waaw, dinañ ñëwaat bi.
Mais loolu lu ko gën a garaaw.
Mais loolu Andi ko seen parce que dafa am ay ngëneel yu bari ci nekk.
waaw, ci ne nangu na. Waaw.
Bul xool aspect lal bi rek. Waaye xool aspect njaboot gi bañ a tasaaroo. Waaye andi ko semaine prochaine ñu wax.
Dinañ ko indi.
Waxtaan si, waaw.
Dinañ ko indi.
Waaw, vite fait.
Na ñëw ak jàmm, loolu moom yàlla na ci yàlla musal. Man day Senghor rafetlu ma ko, bëgguma loolu.